Ziar, maa ngi ziar gars yi, Boña la. Gars yi, c'est triste, ça fait mal pour notre pays. Mais nag ñu ngi jaale képp ku ci ñàkk bakkanam ak wax ni ci gaañu, parce que ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Et puis di wax jeunesse bi aussi, foo mu demee nii, parce que gars yi ci xol yi dafa fees, te lu fees foo mu tuuru. Mais ñu xam ne rek ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Mun nañ wax lu ñu metti gars yi, mais pas ñu yàq gars yi. Waaw, parce que li yàq ñu ñoo ko moom wala sénégalais moo ko moom. Wax noonu la demee, parce que président bi gars yi, bu Yàlla defee mu matal di dem aussi, du yóbbu dara quoi. Lu fi nekk ñu ñoo ko moom, donc nañ ko préserver, ñu téye ko quoi. Jox aussi autorités yi ñu jël seen responsabilité. Président bi mooy suñu kilifa, ne jël responsabilité am, mu wax ak jeunesse bi lu ñu mën a dégg quoi, parce que gars yi affaire yi métti na te gars yi sonn nañ quoi, te dëkk bi jàmm lañ xam. Waaw, c'est le pays de la teranga Sénégal, donc nañu wax pour jàmm am, apaiser affaire yi, ku ne dellu sa yitte quoi, ku ne dellu sa liggéey mun la.